Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Moctar Ndiaye moo dellu si leen laay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. Tey nu ñëw ak yéen ci tontu laaj yi nga xam ne moo nu fi dikkal aju ci wàllu koor gi. Kii mu ni dama wàccu 7 heures du matin ci suba ci biir weeru koor, ndax sama koor baax na wala déet? Waaw, wàccu moom bu fekkee yaa ko tey, booba moom sa koor yàqu na, amul benn sikk sàkk, sa koor dafay yàqu. Boobaa bu koor gi jeexee da ngay fay bis booba. Mais fekkee nag wàccu wi nag teyuloo ko, daf la bett te amul lenn lu delluwaat dem ci biir ba, boobaa sa koor baax na, dara nekku ci. Yonent bi nee na man istaqaa amdan fal yaqdi, képp koo xam ne nga tey wàccu sa koor yàqu na, da ngay fay bis. Kon mi ngi aju daal ci nga tey ko wala teyuloo ko. Bu fekkee yaa ko tey, sa koor yàqu na. Boo ko teyulee nag te amul lenn lu jàllaat ci biir ba, boobaa sa koor wér na. Ñaareelu question bi, kii mu nii ndax nit ki mën na joteeg soxnaam ci biir weeru koor, ndax loolu permettre nañ ko ko wala déet? Waaw, absolument, loolu mën na nekk. Nit ki mën na joteeg soxnaam ci biir weeru koor, dara nekku ci. Waaye nag ci jamono bii mooy fi dog jote ba njëkk fajar di jot, fi heure xëdd yam, diggante boobu lan la permettre nga joteeg sa soxna. Waaye dañ la ko tere nag ci bëccëgu weeru koor. Képp koo xam ne da nga joteeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor, kooku moom sa koor yàqu na, da ngay fay bis, te boo ko tayee nag da nga ciy teg kafaaral tamit, tuub dellu ci Yàlla. Ñetteelu question bi, kii mu nii yan mooy ay ana yan jëf lañu santaane ci biir weeru koor? Waaw, jëf ji nga xam santaane nañ ko ci weeru koor bare na lool. Bokk na ci saraxe ak def lu baax jëmale ko ci ñi nga xam seen loxo jotul seen ginnaaw. Yonent bi mu ni afdalu sadaqatin sadaqatu fi ramadan, sarax si gën boo xam nit mi ngi koy joxe mooy sarax bi mu def ci weeru koor. Kon weer la woo xam ne kon profité ci def ci lu baax dafa am solo, rawat na nag jëmale ko ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, lu am solo la. Bokk na ci ba tey tamit naafile yu ñuy def guddi. Loo mën ci naafile ci weeru koor def ko. La ngay def ci jàkka yi sax doyul, boo ñëwee sa kër am kattan mën nga continuer waat. Yonent bi nee na man qaama ramadaana imaanan waxtisaaba ruffira lahu ma taqaddama min dambi. Képp koo xam ne nga taxawee weeru koor wi di ko naafila, te ba nga koy def nga def ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, la nga cey jële mooy Yàlla dina la jégal sa mboolem bàkkaar boo xam ne jiitaloon nga ko. Kon lu am solo la. Bokk na tam ci jëf yi nga xam santaane nañ ko mooy umra. Umra baax na lool ci biir weeru koor, ndax umra ci koor dafa mel ni nga aj Màkka ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ki tamit jàng alquranul karim wala déglu tafsirul quran yi, ndax weer wi ci la alquran wàcc. Kon jëf yi yépp ay jëf lu yu baax la yoo xam ne dañ ko santaane ci biir weeru koor. Ñeenteelu question bi, kii mu ni ci biir weeru koor wi dama yeewu 8 heures du matin laa yeewu, dama biddanti, bi ma biddantee xëdduma nag, ndax sama koor baax na wala déet? Waaw, foofu sa koor baax na, dara nekku ci. Ñàkk xëdd du tax sa koor wér. Foofu da ngay continuer sa koor rek, bu ko defee sa koor gi day wér, dara du ci nekk. Le fait nga bañ a jël xëdd, nga bañ a xëdd, loolu yàqul dara ci koor gi, loolu warula empêcher nga woor. Yonent bi nee na xëdd nag dafa am barke, na ngeen di xëdd. Te saxaru fa inna fi saxuri baraka, na ngeen di jóg fajar xëdd, mos dara, donte kafe ngay naan wala tàndarma sax baax na, waaye na nga mos dara mooy li gën. Bu ko defee ñàkk koo def nag yàqul koor gi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon ki nga xam ne dafa jóg biddanti xëddul, kooku bu xëyee rek na continuer kooram, dara nekku ci incha allah. Juróomeelu question bi, kii muy dama gis samay règle ci bëccëgu weeru koor booru 3 heures, dama war ba 3 heures gis samay règle, ndax dama war continuer sama koor wala ndax dama ko war arrêter? Waaw, ku dem ba bëccëgu weeru koor gis règle am, kooku la ngay def mooy na nga bàyyi koor gi, na nga dagg koor gi, bu koor gi jeexee nga fay bis yooya. Ndax règle menstruelle àndul ak koor, ndax dafa bokk ci faratay koor mooy jigéen gi set ci wàllu règle. Kon li fekk yaa ngi gis sa règle mënoo ànd ak koor. Kon ki nga xam ne dafa woor ba diggu bëccëg gis règle am, boo koy gis rek sa koor dagg na. Boobaa la la war mooy continuer lekkal naanal, bu koor gi jeexee nga fay bis yooya incha allah. Ndax li nga xam ne mooy règle menstruelle mënul ànd ak koor. Juróom-benneelu question bi, kii mu nii gannaaw ba ma seqee ak sama soxna ci guddi gi, ma xëy suba ma biddanti yeewu, ba ma yeewoo fekk julli nu fajar ba noppi, sangoogu ma janaaba, ndax ñàkk sangu googu dina tax sama koor wér wala déet? Waaw, ñàkk sangu googu lu tax sa koor day wér. Comme yow yaa ngi seqoon ak sa soxna ci guddi gi, da nga biddanti, ba nga biddantee sangu woo janaaba, kon boo xëyee da ngay sangu rek, da ngay sangu janaaba daal di continuer julli, continuer sa koor, dara nekku ci. Waaw, ñàkk sangu janaaba du tax sa koor wér. Kon boo yeewoo biddanti fekk sangu woo woon, jógal nga sangu, julli, continuer sa koor, dara nekku ci, ndax yéene baa nga fa, yéene woon nga ca commencement ba.
Juróom-ñaareelu question bi, ki mu ni ndax dama war di yéene bis bu nekk wala déet? Déedéet, benn yéene ba nga yéene woon ci njëlbeenu koor gi, yéene googu dafa lay yóbbu ci koor gi yépp, lu dul ci diggante bi nga am empêchement, nga feebar wala jigéen ci gis ay réglam wala yu demee noonu. Loolu moom boo demee ba sa feebar wér wala sa règle jeex ngay tàmbaliwaat koor, boobaa ngay beesalaat sa yéene. Waaye bu fekkee dara jotu la nag, yéene gi nga yéene woon ca njëlbeenu koor ga, yéene googu moo lay yóbbu ba koor gi jeex. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Juróom-ñetteelu question bi, kii mu nii man de damay nampal, ndax mën naa ànd ak moom di oor? Ah, jigéen ji nàmpal, waxoon nañ ko, kii nàmpal moom bu fekkee dafa ragal ni bu wooree daana ko day lor doom ja ba doom ja du am lu mu nàmp, te amul beneen moyen, amul yenn possibilité lu mel ne ay biberon wala jënd meew yu demee noonu, boobaa la muy def mooy na dog koor gi, bu ngantam loolu jeexee mu fay. Waaw, bu fekkee nag Yàlla dimbali na ko xam ni bu wooree du privé doom ji d'allaitement te am na ay moyen tamit, boobaa li gën mooy mu woor. Mais li am solo daal mooy na xool rek, bu fekkee bu wooree day privé doom ji d'allaitement, xale bi du am lu mu nàmp te amul beneen moyen, boobaa na bàyyi koor gi, bu koor gi jeexee mu fay. Juróom-ñeenteelu question bi, kii mu ni man de sama yaay mag la, dafa feebar te day forcer daana ko di woor, médecin bi sax tere nag ko waaye dafa lànk, kooku lu ko lislaam wax? Waaw, kooku lislaam de lu mu ko wax mooy na arrêté koor gi, bu wéree mu fay, mu fay fan yooyu nga xam ne dogoon na ko. Moom la aaya ba di wax: fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar. Képp koo xam ne dafa feebar ci yéen wala mu tukki, na dog, bu ngantam jeexee mu fay. Kon nag liñ koy wax mooy na moytu di forcer, ndax kenn du forcer. Képp koo xam ne nga feebar di forcer di woor, sa koor day nekk koor goo xam ne lu xaraam la, ndax dañuy wax sawmul marid alladi yaxsha ala nafsihi al halak. Kon koor googu ku nu tere la, bépp aji feebar joo xam ne ragal nga sa wér-gu yaram sooxe mu jëmale la ci musiba, boobaa kat li gën mooy nga dagg sa koor, bañ a forcer. Kenn du forcer koor, ndax boo forcer day mel da ngay xaru, te Yàlla nee na wala taqtulu anfusakum, bu leen di xaru, loolu moom dafa xaraam. Kon képp koo xam ne da nga feebar ba médecin tere la, buy braver interdiction médecin di woor, boobaa na nga dog, ndax Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Bu koor gi bu sa ngànt jeexee nga daal di fay. Fukkeelu question bi, kii mu ni ndax ki nga xam ne dañ ko teggil koor, ki nga xam ne moom dafay leele, ku mel na paa bu màggat bi wala ki nga xam ne daana ko dafa feebar feebar boo xam ne mënul ànd ak koor, ndax kooku mën na joxe xaalis ci palaasu ndogo bi muy génne? Ndax tamit mën na ko dajale benn yoon joxe ko wala déet? Waaw, ki nga xam ne dañ ko teggil koor, xam ne dafa war di leele, mu wóor ko ni moom du woor ren, dafa war leele, kooku moom mën na ko évaluer ci xaalis. Daana ko daf koy natt rek ci tey palaatu ceeb lu muy jar ci restaurant. Bu fekkee 1000 francs lay jar, mën na ko natt ci 1000 francs. Bu fekkee doo woor weer wi yëpp, mu dajale ko yëpp mu nekk 30 000 francs wala 29 000 francs, mu jox ko miskin. Te mën na ko génne tam ci njëlbéenu koor gi. Bu fekkee du woor koor gi yëpp, mën na ko dajale yëpp jox ko miskin benn yoon, yéene joxe ko, mën na nekk. Kon mën na ko génne ci xaalis. Ñaareel ba tam mën na ko joxe benn yoon, bu fekkee du woor koor gi yëpp, mën na ko génne dajale ko jox ko miskin benn yoon, mu wàcc ko incha allah. Fukkeelu question baak benn, kii mu ni ndax ki woor dina mën jëfandikoo pâte dentifrice wala déet, ndax day yàq kooram wala déet bu ko jëfandikoo? Pâte dentifrice nag, wax dëgg Yàlla, dañ ko sib, dañ ko sib ci aji oor gi di ko jëfandikoo, ndax dañuy bañ cef ko gi di saf ci làmmiñam wala sax mu jàll dem ci biir ba. Loolu moo tax dañ ko sib, dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko sib, te yi nu sib ci koor mooy yi nga xam ne mën na la yóbbee sa koor yàqu. Ba tax na kon pâte dentifrice li gën mooy nga utiliser ko benn ci jamono xëdd, boo xëddee ba noppi nga brosu, wala nga bàyyi ba nga dog nga soo koy brosu, ñaari moment yooyu. Waaye ci bëccëgu weeru koor lu nu sib la, lu nu sib nag yàqul koor, waaye daf lay yóbbee ci day yàq koor, te loolu tamit lu jar moytu la. Yal na Yàlla may dégg ak topp, nu leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.